Bonjour, bonjour mes chers abonnés, nuyu naa leen, man la Dibor. Tey maa ñëw ak yéen rek tey dem ba Côte d'Ivoire andil leen tey jii kii nu mu tuddati muy yéetam attiéké. Wax dara damaa juum, attiéké. Tey moom attiéké rek laa leen may, mais nag à ma façon, comme ni ma leen koy waxee rek. Xam nga attiéké moom ku nekk nu la neex bu koy dóoree. Waaw kay, maa ngi nii jënu yuufu fii laa am ak kii bi tilapia bi, moom laa dagg ñaar nii rek, ñaari dagg yu yem rek laa ci am teg ak kii bi yuufuf bi. Tey moom yuufuf bi rek laa leen may, defal leen ko bu gaaw. Léegi sama ingrédients yi mu ngi nii, tomate rouge bi kii bi moom tomate cerise bi man maa ko ci def, xam nga rek pour décorer ko da ciy gën a rafet. Après bi tomate fraîche bi la, moom laa dagg nii, ma sàndiwaat ci comme ni ma leen waxee sànq rek, à ma façon, ma sàndiwaat ci ay crevettes yu sew rek, du ko yàq sauce xonk bi. Kii baa ngi nii, dama desaloon sauce tomate bu xonk, mu ngi nii ak tomate bu xonk, moom laa jël. La neexee tam da nga def ci concentré bi tuuti. Léegi kaani bi mu ngi nii, am naa nag sauce kaani vert bi, bu ma paree léegi dama koy génneewaat, dama leen won rek. Piment baa ngi nii ma génne ak soble beeg yéen a ma gën a xam. Bi kii la nu mu tudd day assaisonné poisson, moom laa jël nii, moo nekk nii ci paquet bi, mais dafa am na gingembre, am na affaire yëpp daalam ci biir, nu mu tuddati, am na gingembre, am na kii ay, am na kii grain wu kii bi nu mu tuddati moutarde, mu ngi nii. Mélange la, mélange d'épices la daal bi nga xam pour jën rek la. Moom laa nar a assaisonné sama jën yi. Ñëw léegi def naa tuuti citron nag, ma ciy dolliwaat limon, jël tuuti huile d'olive def ci. Tey daal bii rek laa leen may. Gis nga bu ngeen fàttalikoo sama marinade bi ma defoon, salsa bi moo nekk nii, oignon rouge bi ma mélangé woon ak kii piment vert beeg kii bi, trois couleurs piment yi laa jëloon rek daggate ko ci kaani bi, donc lu mu gën a saf du ko yàq, moom laa defoon nii. Bii tam dina ci baax léegi, mais amul laaj, amul dara, sel rek la am ak jus d'orange pour mu wàññi acidité bi, kii bi muy kii frox bi muy frox noonu, parce que dafa am citron, am na jus d'orange bu ma kii bu ma nal keroog noonu si kii bi, moom laa si def ak sel kese laa ciy def ak kii bi, parce que ay bi duma ko ci def, parce que soble bi comme ñorul damay bañ xet bi des ci gémmiñ bi. Boo ko ci mariné nii day dem ba day dee, safaay bi day wàññeeku. Léegi nag mën nga ko lekkeek attiéké lii, mën nga ko lekkeek kii nu mu tuddat, nga defar sa tacos, yaa xam daal lu mu la neexee rek. Lii moom day bëri na li muy àndal daal, ci yow rek la des. Santu sauce bu neex la, moo tax defaruma kii, accompagné wu ma ko ay affaire yu bari. Tantu attiéké yomb na defar. Après bu ma paree ma saaf kii banane plantain mi, saaf ko boole kook moom, yéen a ma gën a xam daal. Tey daal fii rek laa fël léegi yéen tey ci la cuisine de Dibor di leen ko may. Waaw kay, ñu commencé nag. Gis nga kii bi ma leen wonoon, épice bi ma leen wonoon mu ngi nii, am na sel, am na kaani, am na kii gingembre, dafa bëri liñ ci mélangé nag ak curcuma beeg yooyu. Léegi comme amoon naa sauce vert bi may defar, bi ma defaroon, dafa saf kaani nag, Soosu kaani la, mais dama ko def mu nekk bu verte, nga xam ne danga koy mën a accompagner ak lépp daal. Am na kii coriandre bi am na ko ak kii persil chinois bi, persil plat bi ak persil normal bi, man yëpp laay jaxase. Mu ngi nii, noonu laay toggee sama sauce kaani, def ci kii yeeg yëpp. Léegi mu ngi nii, ma jël huile d'olive bi sotti si tuuti, moom laa jël kii bi poudre ail bi ma leen waxoon bi tamit même chose la rek, mélange d'épices, am na ay poivron ak yooyu yëpp. Bii boo dee xool mook épice ba la ñoo yor yem, mais ma dolli si tuuti rek, moom lay jël def ci tuuti rek. Léegi bu ko defee ma jël citron bi, mu ngi nii, def ko ci tuuti. Mélanger ko, mu ngi nii. Moom lay mariner nag samay jën. Assaisonné jën bi, waaw, ma def nii puus tuuti. Léegi marinade baa ngi nii. Man nag moom biiru gaa nag dama koo taamuwut dara ci jën bi. Xamtu jën bu la neex rek mën nga ko defee. Ah, tey moom bii laa fi am rek, ma ne xaaral ma dóor ko tey. Ma jën baa ngi nii nag, mariné naa ko ba mu baax. Léegi la neexee sax marinade bi nga bàyyi ko ba teel ko mariner, bàyyi ko mu fanaan, da ciy gën a saf rek. Mais comme temps bi bariwul, comme jot bi bariwul moom, nañ ko bàyyi mu dugg ci 30 minutes, une heure de temps rek, mu ñëw lakk ko. Poisson braisé la ñu wax, lakk jën. Génnuma nag ci biti tey pour lakk. Biti bi moom sedd na sedd bi nga xamante ne en plus day taw. Léegi bu ma ko dugalee ci four bi lakk ko ba pare, dinaa ko kii nu mu tuddati, dinaa ko jël fumer ko. Bu ko defee day mel na lakk këriñ. Def ko ci fumoir bi, taal fumoir bi rek, saxaaral ko, yéena ma gën a xam. Ko defee moom day mel ne lakku këriñ nii rek. Ma teg ko nii ci léegi bu ko defee ma def sama sauce bu xonk bi nii, taal gaz bi, teg naa sama cin, def tuuti huile d'olive tuuti rek. Dama leen koy won rek, mais sauce bi amoon naa ko def ci crevette yi, maa ko ci def nag, boo ko ci xam ngeen rek samay biir. Poudre ail bi ma leen wonoon léegi ak ci épices yi ma def ci tuuti. Xam nga bële amul ay amul dara, moom laa kiiwee. Léegi moom laay def nii, jël tuuti sel rose bi def ci. Léegi waroon naa cee dagg kaani piment vert, Léegi dama koy def nii rek, bu ko defee ma sotti ci kii bi sauce bi ma am, sauce tomate la, tomate, sauce tomate bu xonq moom rek la, moom laa ciy def nii parce que dama ko fee amoon. Moom laa leen di wan nii. Léegi comme bii nu mu tuddati, dama am soosu kaani bi ma defar, moo tax dagguma ci kaani bi daal. Léegi damay dugg kaani bi tuuti def ci, def ci vinaigre tuuti. Attiéké moom ñi bëggul kaani nag mën nañ cee bañ a def kaani bi, def ci tuuti rek, mais comme man maa koy lekk ak kii woo, ñun moom bëgg nañ kaani, xale yi moom bii du seen plat. Ok, nii rek laa koy defee, maa ci bañ a def tomate concentré bi nag parce que comme sauce bi dafa xonkoon ba pare, ma bañ ko cee def. Mais bu la neexee mën nga ko def tomate concentré bi tamit ci biir moo kii ci. Def naa tuuti vinaigre fii bool bi. Maa ci def sauce bu xonk bi noonu rek pour won leen ko, mais bu dul woon loolu attiéké bi lakk jën bi rek mën naa ko lekk kii bi sauce bi ma leen woon sànq, mais ku nekk choix. Bu la neexee tamit nga def sauce tomate bu xonk rek sans lii yépp daal, man bii man maa ko ci def rek. Bàyyi ko ni mu bax tuuti, ma ñëw dugal jën yi. Sauce bu xonk baa ngi nii nag, ñor na. Sotti tàngatu. Moo nekk nii, mais sauce bu sap sap la def. Mu ngi nii. Léegi tegal naa leen soble bi, xaar ma ñëw woon leen, parce que maa ngi nii di saaf kii bi, banane plantain bi, maa ngi nii di ko saaf. Léegi sama sauce bi ma leen doon wax sànq mu ngi nii, moom lay ñëw mélanger nii, def tomate yi. Gis nga tuuti kaani rek laa si dagg parce que kii bi dafa saf kaani. Léegi comme bii dafa saf, léegi gis nga sauce kii baa ngi nii, ñu jël kuddu def ci bii parce que bii am na citron beeg yëpp. Mélanger ko ci rek lay def mu gën a bari.
Sel, def tuuti huile d'olive, def tuuti sauce vert bi nag, bi tam dafa saf kaani. May jël rek mariner ko ci tuur. Moom lay def soble bu ñorul bi, nii rek laa koy def, jaxase ko. Tomate yi nag man maa ko ci def rek pour mu décorer, mais du ci def, du ci dara. Léegi muy moom féete na boor. Xaar ma ñëw lakk jën yi. Mu ngi nii nag, maa ngi nii lakk naa jën bi ba pare. Léegi nag ma ñëw dressé sama plat, won leen kii bi, won leen aloko bi tam. Saaf naa kii banaan bi ba pare. Muy moom mu ngi nii nag, pare na. Mu koy def mu simple nii rek, ndaxte dafa bari affaire yi ci dem moom bari na. Ma wis ci tuuti huile d'olive, def tuuti, duma ci def ay kin maggi yooyu parce que affaire bi saf na ba pare. Léegi nag ma ñëw dressé leen sama plat, woon leen rek tey li ma leen may tey ci Adji Kitchen. Ok gars yi, mu ngi nii nag, mu ñëw ak yéen rek defal leen poisson braisé baa ngi nii ak kii bi lu mu tuddati marinade bi, lakk jën yi tegal leen. Sauce baa ngi nii, sauce bu xonk bi, sauce crevette bi. Tey daal bii rek laa leen may tey. Di leen naan nag bon appétit, na rees ak jàmm. Ok, nii rek lay doon.